Ñu jëmaat si réew mii.
Fin au mandat.
Bu Sénégalais teelu jël seen responsabilité. Mooy 2023 2024 laay gis.
Di tere ay nit ñuy wax.
Ah.
Ah, je pense pas loolu yegg fa.
Mais liñ def si Cheikh Bara lan la pour jëm ko tere mu wax? Pour jëm ko tere mu wax. Parce que lu tax ñu koy jéem a tere mu wax? Biñ fi njëkkee génnee communiqué, néew ma la communiqué bi Cheikh Bara la ñuy waxal.
Waaw, boobu de c'était un peu flou moom.
Dañoo fulu, ma ne la Cheikh Bara moom wax ji. Mais wax ji bu weesoo loolu, au delà si Cheikh Bara, wax ji day gën a sori. Parce que ban Walf la? Mooy Walf ànd si dëgg. Walf boobu nag dans peu de temps du neexaat kenn. Ah. Loolay wax ji. Walf la boo xam ne du neexaat kenn, surtout si kuy jóg pour politique. Mbir mi Cheikh Bara rek lañ ciy wax, mais mbir bi weesu na Cheikh Bara. Mbir mi day demaat ca même Moustapha Diop ma toogoon ca xalaat. Mbir mi day delluwaat ca Walf, parce que Walf dafa am lu mu gëm.
Kon message codé la.
Maanaam lii ñëw si Walf, man bu ma doon toog waa Walf dama naa leen teel leen préparé, parce que Walf changé wul. Boo changé nag mu ne la soppeeku nga, te dans peu de temps nag dafa am ñu nar a soppeeku, te bu ñu soppeekoo bëgguñu wax, bëgguñu kenn ko wax seen ñàkk soppe. Te boo soppeekoo nag tàmbale yor jikkoy Macky, dañ naan la hé, li nga yor baaxul. Lii mooy li xew. Lii paa la bu ñu jiital, foog nit yi xam jéem a décortiquer. C'est-à-dire mooy est-ce que su Walf lan la ñuy wax, lan la Cheikh Bara di wax suba, Walf da koy wax. Rapport commandité kay Walf du ko dégg. Walf kay leen la xam mooy ku dàq sàcc yi, ku jël rato bi xamu ko. Bu ñu gisee na nga jël rato, Walf da koy wax. Bu ñu gisee xeetu transhumance, Walf da koy wax. Bu ñu gisee justice boo xam ne danaa ni Walf da koy wax. Parce que nono ba fa Sidy Lamine Niasse bàyyi woon moo ngi fa ba tey.